Kii guy goog ngeen di seen, am na mbër mu mag mu fi taxawoon def yaramu neen di sangu ba xale yi filmé woon ko ba ne dañ koy dugal ci WhatsApp bi. Jëmm ji moo génnoon tëkku leen ne ku ko ci dugal di nga faatu. Am na ko ci doon dëgër bopp ba am bu mu ci doon partagé. Mbokk yi, dégg nañu wàcc na liggéey. Kii nag jëmm ju mystique la, mais jëmm ju naqari deret la. Cheikh Omar Diop borom solution mu ne ma kaay ma teere libéré Sénégal yi, wax leen combat Modou Lo ak Siteu nan la combat bi demee. Tey ñu ngi ko fekk fii ci dëkkub cosaanam muy Ngóobeen Saloum. Dëkk bi fi lay bayee, waaye dëkk bi fi lay jaamoo Yàlla. Dëkk bi fi la xamb yi ak tuur yu mag a mag yi nekk. Mu ne ma fii lay toog di la wax ba mën laa wax Sénégal kan moo koy jiite 2030 ak Sénégal kan moo fi nekk année yi di ñëw ba ci élection yi di ñëw. Mu ne ma am na sarax boo xamante ni parti bii di Pastef muy Sonko ak Diomaye, bu ñu ko deful duñu gagné. Sarax bi géwél la ñu koy jox. Tant que génnewuñu sarax boobu du ñu gagné ensemble. Dinaa ko laaj ban sarax la, mais laata loolu nañ ko bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Cheikh Omar Diop borom solution, jàpp naa ne bërëb bi sax du bërëb waxukaay. Nañ fi jëlee yenn image yi, ànd ak yow dox dellu ca kër ga waxtaanee xam-xam. Kon ñu dox dem ca kër ga.
Waaw kay, li ma leen di wax tey rek mooy Yàlla def na ngeen dox ba ñëw fi. Te fii barab la boo xam ne ku fi sa aajo nërta faju rek doo fi ñëw. Guy gii ngeen ma fekkoon, nit ku ne fekk na ma fi. Barab la boo xam ne waxtu woo fi dee ñëw, ndigal moo la fi indi. Te nit yàgg naa topp pour ma indi ko fi, waaye du yomb. Indi naa fi nit ci heure bu nekk. Te képp koo xam ne dañ la faa indi, amul looy wutati ci àdduna te doo ko jot. Muy président, muy mbërum làmb, roi des arènes, dinaa dugg ci làmb ji wax leen ci tey ci lu loo leen musta dégg. Waaye damay cof tuuti rek ñu continuer waxtaan bi. Waaye daal li ma leen bëgg a xamal mooy barab bii ngeen ma fekk barabu cosaan la. Te barab la boo xam ne nit du fi ñëw te sa aajo fayuwut. Liggéey yi may liggéey it di ko yónnee nit ñi fu ne ci Sénégal, ci barab bii laay toog liggéey ko fi, man koo yónnee seeni borom jot ko. Moo xam ki nga xam ne dafa të ci wàllu am doom, wala ki nga xam ne dafa të ci topp nit mu të, wala ki nga xam ne dafay ut lu nekk mu jafe ko ci àddunaam. Li ma mën a wax mooy réew mi. Dinaa ci wax. Dama ne woon sax jaratu ko. Waaye Olof Njaay dane fas lu mu daw daw lu tere nga làbbali. Gàcce ngaalaama ñi toog, ndax ñi ngi def liñ mën. Te gis naa ne bu ñu gënee xuus, Yàlla mën na leen a gën a dimbali, réew mi am changement. Waaye li ma bëgg a leeral foofu tuuti mooy dama leen di dénk mooy autorité yi wala ñi nga xam ne ñoo ŋànk gouvernement bi. Sarax lu am solo la ci réew mi. Te ku ne xam na ni lii di accident yi dafa bëri.
Bëri na trop.
Ndox, nit ñiy dee ci ndox yi dafa bëri. Nit yi merewantoo ci seen biir dafa bëri. Réewum Sénégal laa gis. Nit kuy gis nit ci télé xamoo ko, mere ko ba am yéene boo ko jekk woon rendi ko. Mais sëñ bi, réew moomu jàmm amatu fa.
Guerre fi am.
Réew mi li ma ci gis mooy nit ñi dañoo juboowul ak seen bopp. Maanaam waxuma ñu dem di problème ak nit ak nit de, mais seen bopp. Maanaam nit ñi dañoo juboowul ak seen xol, juboowuñ ak seen bopp. Réew mi moo am kuy wax papam lu ko neex, di wax yaayam lu ko neex, te loola naturelut. Ndax da nga gis koo xam ne waxtu wu defee musiba pare day toog di jooy. Lan moo ko waral la ñu bëgg a dugg?
Lu xew ci dëkk bi ak lan moo dugg ci dëkk bi? Cheikh Omar Diop borom solution dafa mën a seet. Loolu ñu koy wax bëri na, mais magi Saalum yi tamit ñu koy wax bëri na. C'est rarement nga dugg ci kër ci góor yi nga xam ne dëkk nañ fii ci diwaanu Saalum te waxtaanee wuñ sa wayjur, waaye waxtaanee wuñ sa jëmm ji. Am na sax ñuy wax naan est-ce que sa wayjur gënoo koo aay ci côté bii, ndax sa wayjur am na lu mu jàngoon, am na lu mu xamoon, mais bi nga ñëwee yow loolu da nga ko jël dem jàngaani leneen dolli ca. Surtout côté seet, borom solution, dégg naa li ngay def ci seet, c'est rarement nga dox ba gis sëriñ bu mën a seete noonu. Loo ñuy wax tey ci seet bala ñuy ñëw ci combat Modou Lo ak Siteu nu jël bi demee? Seet gu leer laa bëgg nga faram fàccee ko.
Sant Yàlla laay def ci loolu, ndax rawuma suma waajur, dabuma ko sax ci wee.
Ah, gars yi ngi leen tëkkale de.
Waa ñi ngi koy wax, waaye ñi koy wax xëy na dañoo xamul dëgg-dëgg. Man lañ xam, mais xamuñu dëgg-dëgg suma waajur, xamuñu it sama maam bii ci sama ginnaaw. Ñooñu duma leen dab.
Billaahi lazi laa
Nekkul da ngay rafetal rek, sëñ bi, am nga xam-xam de.
Am naa xam-xam, mais du ma nangoo ëpp xam-xam sama waajur. Man noonu lay doxee. Sama waajur fi mu toll nii, boo ñëwoon sama kër fekk ko fa, boo ma dee ñaan dama naan la demal mu ñaanal la. Dafa am koo xam ne barki démb dafa ñëw sama dëkk, wàcc boot saagam. Xale lu góor. Bi mu wàccee, ñëw fekk ma ci sama saal ma toog. Fekk sama waajur ma nga ca dëkk cosaan ba. Beneen dëkk ba. War a ñëw ci beneen dëkk bi. Bi ma ko defalee ñaan ba pare, sama waajur di doo ko yegsi. Ma génne lim ma joxoon, jox ko sama waajur, wax sama waajur na ko kii diw la tudd, ma nga jóge ba Dakar, defal ko ñaan. Mu toog, sama waajur ne alhamdulillah, ñaanal ko. Ñu génn, ma koy gunge pour mu jël oto ca taliba. Mu jooy. Mu ni ma solution. Jàppoon naa la benn, mais jàpp naa la 10. Jàpp naa la 10. Ma ne ko ñaata butéel laa la jox pour boo demee nga di ko sangoo? Mu ne ma jox nga ma ñaari butéel. Ma ne ko gëm-gëmu doomu aadama moo toll ci loo ko joxut, boo ko joxut butéel wala joxoo ko 100 butéel, jàpp ne ñaanaloo ko. Mais man sama ñaan, wallahi seexlu naa ci sax loolu. Man sama ñaan, kurus gii doy na ma ci sëkk. Billaahi wallahi watallaahi, du may jox nit garab, dama ko koy jox pour dalal xelam. Waaye la may def ci kurus laa koy liggéey. Ndaw ñu ëpp doole. Dama yónnee benn ndaw jamono jee ca ginnaaw ñaari butéel mu war koo sangoo. Mu ne bi mu egsee, seen waa kër sax dañoo xeeb ñaari butéel yi. Ma xam ne xamut.
Xamuñ gàllaaj.
Xamuñ gàllaaj. Parce que dafa am doomu aadama yu leen xas a yàq ci dajale 100 butéel di la sanguloo ci sangu bu dul jeex. Te nit ki am na leneen lu mu war a defi lu dul taxaw di sangu rek.
Ay 21 jours, 40 jours.
40 jours, 21 jours, ay caaxaan la. Nañ waxante dëgg. Sangu du ma ne munta ñàkk. Waaye nit ki jëlal sa kurus. Alali nit ñi ku ko jël, tëjul nga liggéeyal leen. Te limité. Àdduna bépp kenn mënu leen a dajale di leen ñaanal. Jëlal ñu néew ñi Yàlla wërsëgal, ñu oo la jot la wala ñu bàyyi la message ci WhatsApp, ndax man damay wax ne oo ma jot ma moom, même soo ma jotee dama naan la demal nga bàyyil ma message ci WhatsApp, parce que mooy tax ma mën a am sama temps, am sama dal pour waxtaan ak yow, pour wax la ban yoon nga mën a jaar pour réussir. Waaye ñu bëree bëri dañ lay dégg ngay wax bàyyil ma message ci WhatsApp, ñu lànk ne dañ lay jot. Ku feebarut fi yenn feebar yi, jërut loolu. Ku amul looy nëbbu 100%, jërut woote. Bàyyil message su fekkee gis nga sama numéro bi. Du noonu.
Loolu la.
Su ma la tontoo da nga xam ndax man la wala du man. Waaye li may ñëw ci biir Sénégal pour réew mi mën a dollee am jàmm, mooy na président bi fonk sarax. Bassirou.
Lan moo waral loolu?
Parce que dama dem ci réew yu bari, gis moment yoo xam ne suñ fa yeggee, dañuy gis buur yi di rey ay nag di ko saraxe. Parce que ni nga xoolee ba xam ne sa kër dafa war sarax nga génnee ko, noonu nga war a xoolee ba xam ne sa réew dafa laaj sarax nga génne ko. Mais loolu suñ leen ko waxut ñoom duñ ko xam. Ana boroom xam-xam yi? Sarax ku ne xam ne ne dëgg la. Sarax ku ne xam ne ne dëgg la. Lay dëgg kenn du ko bàyyi ginnaaw. Na réew mi di def sarax. Bu kenn xaar ñu la koy defal. Waaye nag na président bi saraxel réewam. Na génnee ay sarax, ay ceeb, ay nangam, ay nangam. Kan moo gis ñu def ko biñ faloo ba léegi? Defaguñ ko. Nañ ko def. Nañu samp ay nag ci digg Ndakaaru, def ko ay saam, sarax ko nit ñi. Nañ ko yónnee ci région yi, nañ ko yónnee ci daara yi ci àll bi, ak ceeb neneen ak senem. Man day sama daara soxlawuma sarax kenn. Pour balaa nit ñi yaakaar ne sama bopp ma tax di wax. Xale yi li ñuy bari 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 bari, maa leen yor, maa leen di dundal. Soxlawuma xaalisu kenn, na wér. Dégg nga ma la déggoo ma? Bu ma kenn oo naan ma sarax bi fu ñu koy yónnee ak fu ñu koy yóbbu. Ci biir Ndakaaru néew gi doole gi point. Ak ci daara yi ko yittewoo nañ ko def. Réew mi am jàmm.
Bonne volonté bu ko mën, man de li ma mën maa ngi koy def. Waaye bonne volonté bu mën loolu def ko. Ku bëgg réew mi am jàmm def ko. Nañuy génne sarax di saraxe.
Mais Cheikh bi, dama la laaj ci seet sànq, bëgg naa nga gën ma cee xuusal. Seet moo mën a génne sarax.
Billaahi wallaahi watallaahi, képp ku koy giñee na nga ko teg ci dëgg ak ci lu wér. Su ma la seetalee.
Waaw.
Par exemple, su ma xëyee seetal 10 personnes, giñ naa ci alquraanil karim ne lii sama wax ji Yàlla bu mu yegg. Bu dee 10 nit, Juróom-ñeent yépp dañuy jooy.
Waaw. Laa ilaaha illa, lu tax loolu?
Maa ngi giñ ci alquran ne 3 fan ci ginnaaw, dama seetal koo xam ne sëriñ la, kilifa la.
Waaw.
Billaahi wallaahi watallaahi, xam naa ko te du ma ko giñee caaxaan. Daf ma ne: Sëriñ laa, ñaanal naa ku ne, seetal naa ku ne.
Waaw.
Sama ndey ak sama baay, ba fii may wax yow, musuma dégg ci àdduna wax ji nga ma wax.
Allahu akbar.
Te maa ngi giñ ci alquran ne mbindeefab Yàlla bu ma seetal ba noppi nga ne gisoo ma, bu ma la delloo wut sa xaalis, Yàlla naa gën a yées ci àdduna bi.
77 090 46 41 wala 77 164 71 80, numéro yooyu mooy numéro Cheikh Omar Diop borom solution. Nga ne da nga koo seetal ba muy jooy.
Léegi laa la wax léegi.
Waaw.
Wallaahi, première audio bi mu njëkk a déglu, ki ma seetal, daf maa xamal ne mënumaa déglu sax yeneen yi ndax su ma xol dafa fees.
Waaw. Waaw. Ilaha illallah.
Te wallaahi wal quraanil karim, ñi ma seetal ci jamono jii ñu ci ëpp doole, benn wax lañ may wax. Mooy kane man bi ma juddoo ba léegi nelaw yii ma nelaw musuma ko nelaw.
Lu andi nelaw yi, lan moo ko waral?
C'est parce que dafa xam fi mu féete. Xam nga nit.
Man da ko libéré.
Dama ko libéré. Ma wax la benn affaire.
Waaw.
Tey nit mun nga ko jàpp. Xam nga lu koy fatigueel xelam? Mooy ndax yow da nga koy tëj wala doo ko tëj. Mais su xamee da nga koy tëj, si détention bi lay commencé di nelaw.
Waaw.
Parce que xam na ne dañ koy tëj.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Nit dafa am ñaari koy sonal, ndax day ñàkk wala du day am.
Waaw.
Ci àddunaam. Loolu lay toog rek di xalaat.
Dëgg la.
Soo ko xamalee ne ko yow doo kuy am. Man nag dama lay wax de. Kenn moomu ma seet gi lu mu génne dama la koy wax.
Dëgg la. Doo ci nëbbu dara.
Ah, yaa ma seetloo, yaa ma seetloo. Da ngay dama leen la yaa ma seetloo. Lu mu génnee dama la koy wax. Yaa ma seetloo. Billaahi, ku am looy nëbb bul ma seetloo.
Mais Cheikh, man dafa am lu ma yéeme tey. Dama la fekk tey bi ma ñëwee ngay bind alliwa ji, bind nga ci nag alxuraan ju bëree bëree bëri, mais alliwa ji am na loo ci liggéey.
Lii mbind mi sax nga baal ma.
Waaw.
Alluwa ji laay wane ni mu toll képp, waaye mbind mi sax nga baal ma bul ko zoom, mais alluwa ji rek laay wane tolluwaayu alluwa ji. Kii.
Waaw.
Ku mu mën a doon ci àdduna,
Waaw.
dama la koy liggéeyal. Ëwee ko perkal.
Waaw.
Nga def ko ci sa suuf lal fi ngay tëdd.
Waaw.
Nga tëdd ci. Maa koy bind.
Waaw.
Te bind big bi ma koy bindee du ifaasoo. Nga ëw ko teg ko ci sa suufu lal di ci tëdd. Kilifa yi nañ ko wut.
Waaw.
Ku ragal nanga ko wut. Ku ñu kort ba nga ragalaat ne mën na laa dalaat, nga faju ba wér te jàpp ne mën na laa dalaat, wut ko. Kii.
Waaw.
Képp ku ma ko defal nga def ko ci sa suufu lal, mbindeef suñ borom mënu laa liggéey ci kaw suuf.
Laa ilaha illallah.
Billaahi wallaahi wata kenn ci àdduna mënu laa liggéey jàpp la. Liggéey maa la ko wax.
Allahu akbar.
Kii ku ko yittewoo dañ koy liggéey nii.
Waaw.
Maanaam bant àlluwa bi képp bari na njettkat yoo xam ne su ma leen joxoon leen bant bi lu mu doon xamuñu ko. Bant bi du dimbu, du kàdd, du xay.
Dëgg la.
Na leer. Waaw, kii képp ku ma ko liggéeyal nga njege naa yoo ko, muy góor muy jigéen.
Waaw.
Bis boo yëgee ne yëgatee na dañ laa liggéey,
Waaw.
fekk ma sama adresse dinaa ko joxe, fekk ma fi ma ne.
Waaw.
La nga ma joxoon,
Waaw.
maanaam da nga koy multiplier 20 fois.
Dëgg la.
Ma delloo la ko nga dem sa yoon.
Mais sëñ bi, xeetu béjjën yi lan la? Béjjën yi tamit gis naa ne bëri na ci kër gi te béjjën yi ñu soxla lu mystique mi ngi nii.
Kii béjjën la boo xam ne su fekkee da nga ragal ñu kar la.
Waaw.
Lu mel ne ay agression, kaaraange daal la daal ci gàttal. Kaaraange la. Kii fi mu toll nii buñ la woowoon, ak fu mu mën a doon, ci lu mu mën a doon, Sa poos laa la koy defloo nii.
Da ko ci dugal rek.
Nga dugal sa poos dem sa yoon. Bu la neexee nga ëw ko, parce que kii daa am ci ku mu war a dem, dama koo liggéey ba pare. Ñu war koo ëw. Waxuma la ne doo ko takkee. Bal du la dugg. Lañset du la dagg, paaka du la dagg.
Dafa am tul.
Seeraas gépp jënd si nañ ko ci man. Ndakaaru daanaka lii semaine bu ne li ma ciy liggéey, mënuma laa wax lim bi ni mu toll. Bari na ba jéggi dayoo. Béjjën bi nag mën naa joxe béjjënu bëy la. Làmmiñ amul lu muy mën ci yow. Sa wërsëg fu mu ne danga ci jot. Kii mooy mbir mi.
Cheikh Omar Diop borom solution, émission bi ñu mujjee def defuñ ko fii, ca cabinet ba laa la fekk.
Cabinet ba waaw.
Cabinet ba xeetu garab yu nekk ma nga fa. Bokk na ci garab yi faj hémorroïde, waaye bokk na ci garab yi faj ndoxum siti, bokk na ci garab yi nga xamante ni day faj néew kàttan. Jël naa ci quelques exemplaires teg ko sa kaw. Yii looñ ci mën a leeral, lan lay def ci nit ki, nga yëkkati ko benn par benn leeral ko Sénégal yi.
Cabine ba mbooleem garab bu fi nekk rek indi nañ ko fii. Mbooleem garab bu fa nekk indi nañ ko fii. Nit ñi ni nit ñi di ñëwee fële ca cabine ba Dakar, noonu la ñuy ñëwee ci fii sama kër. Kon moo tax dañu ko def deux parties. Bu fekkee ku nekk Dakar, dafa am xale boo xam ne moom laa fa teg. Soo dugalee xaalis bi wala sax nga ñëwal sa bopp bu la neexee. Ndax man lu dul seet seet daal laa xam ne mënoo ñëw toog ma di la ko defal, waaye lu dul seet bu la neexee nga ñëw ñu jàkkaarloo. Man ku ma woo bëgg a xam ndax moom la, moo tax dama wax koroog ne ñi may ñiy peraak sama tur di ci arnaqué ay nit, képp ku owati nit njort ne du Cheikh Omar Diop borom solution, ñaari proposé laa lay wax, proposé ko. Bu ko nanguwul du moom. De un, nee ko damaa bëgg a ñëw sa kër. Waaye nag ci kaw mu man bu dee man dama lay seetal pare. Man ku ma seetlu doo ñëw sama kër, ndax doo ñëw sama kër toog wax ba ne saay jóg dem sa yoon. Jot boobu Yàlla joxuma ko. Da yaa ngi dégg. Moo tax ku bëgg a ñëw sama kër dama naan la à distance par téléphone. Ñu seetal la ba pare. Ma wax la fi ma dëkk, nga ñëw sama kër toog bu ñu lay liggéeyal wala booy wax bu la neexee sax, waaye bu ma la seetlu ma amagoo bunt ci man. Parce que man ab ku may sonal du ma la accepter ngay dugg sama kër. Yaa ngi dégg bu baax. Xanaa ngay sàkku daal ndimbal. Te teel ma koo leeral it aussi. Bëgg bala ngaa ñëw ñu préparer la. Yaa ngi dégg. Bi ci des mooy pommade bi. Yàgg naa ci wax te dinaa ci waxaat. Bu fekkee nit ki dafa am awra bu gàtt a gàtt, te awra bi tamit nooy nepp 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 nepp, yaa ngi dégg, sadi di am problème, pommade bii lañ koy jox. Su ubbee tuuti, waxtu wi mu demee ba war a sëy ak soxnaam, ku amagul soxna wala ku sa soxna sori 100% nag, nga xam ne bala ngaa gis sa soxna day yàgg, jërul nga koy jënd. Wala soo ko jëndee nga denc ko ba xam ne tey 2 jours ak 3 jours moo des nga war a gisanteeg soxna si, nga ubbi pommade bi, laal tuuti diw ci sa awra quatre faces yi, nga gis ne dafay développé li nga soxla ci dimension. Boo demee ba gis ne mi ngi yegg foofu rek, nga arrêté. Yaa ngi dégg bu baax, parce que damay wax ne nit ñi seen awra tuuti à 100% bariwul. Waaye lu ëpp doole ci liy delloo awra nit ki mooy sadit bu feebar. Ndax gis nga nit sax bu xawee feebul, da ngay gis buy dox day fakkastalu, yaramam bëtam di lëndëm, muy miir genre yooyu, fekk ay saditam ñoo am problème, wala deretam am problème. Kon awra damay wax ne yi ci tuuti 100% maladie lay doon à 100%, bariwul. Ñu ci bari li leen di dal ci wàllu awra judduwaale wuñ ko, da leen a dab, te bu leen dabee sadit bu faible moo koy def, stress dana koy def, ndoxum siti dana koy def, hémorroïde dana koy def, ballottement dana koy def, li ñuy wax mag ñiy faral di tuur ndox lu bari, soppis moom infection moo koy indi. Ñi ci ëpp doole sax ñi mi dal, su leen dalee dama la koy dëndil yedd la, parce que gis naa ci ñu ëpp doole dañ naan ma dama ànd ak jigéen bu dul sama soxna. Moo tax ñaari ñi mi dal, buñ dalee ci man damay sawar ci dëndil leen ko, waaye tamit damay sawar ci yedd leen, ndax moytu ne mboy njaalo daal baaxul daal, pour mu leer daal kooku mën a mu waaw. Feebar tuur ndox mi moom yu bari dana koy waral. Kooku dinaa ci gën a yaatal. Donc ki nga xam ne daf koo daal, su ma ooyee, su ma waxee ak moom rek dina xam ne kii maîtriser na li muy wax. Su fekkee hémorroïde tamit, ñaare biir buy tàng jër boole kook hémorroïde, picc bi dem ba génn, dama am benn kii bu ci gaaw lool boo xam ne kuddu rek ngay tubb def ci kaas, Tàngal ndox sotti ci, may ko dans 5 minutes. Bu la nee nga boole ko soow wala café wala meew. Mais da ngay gis ne hémorroïde bi moom, lu mu yàgg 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 ci yow. Man faj naa hémorroïde ku ne. Te su ma la xamee, wala ku ma xam tey boole ma ak yow, dama naan la téyel sa xaalis, ma jox la garab gi nga traité ba wér. Man foofu laay doxee. Xam nga sénégalais, soo ko xamul nga yëkkat sa garab jox ko. Man du ma oo nit. Man ñu ëpp doole dama leen di ñaanal, ñu ne ma: "Ah sëñ, man de lii laa yor, est-ce que du ma la ko jox heure bu mu amaatee leneen jox la?" Ma ne la amul problème, ñaanal la ci Yàlla. Mais da ngay gis ne sax dañuy dem ba mu yàgg sax nga gis leen ci ay façon yu kawe. Mais man du ma laaj nit xaalis. Man lii sama problème mooy soo ma yoraloon milliard du ma la woo laaj la ko. Man loolu defet la ma ko jàppee, defet ci sëriñ daal. Sëriñ warul fayeeku bor. Fayeeku bor ab sëriñ waru koo def. Bu dee ab sëriñ nag nga nag bu bëgg àdduna tuuti wala buy wut xaalis. Yaa ngi dégg? Kooku da ngaa war a am xaalis d'abord bala ngaa ñaanal kenn. Sëriñ da ngaa war a am bala ngaa ñaanal kenn. Man damaa contre sëriñ bu amul xaalis. Kum neex nag nga wax lu la neex, waaye man sëriñ bu amul xaalis dama ko contre, sama affaire la. Man sëriñ damaa gëm ne da ngaa war a am. Man lu may defal nit maa la ko ëppale. Man soo ñëwee di ma ñaanloo kaaraange, maa la ko ëppale. Soo ñëwee di ma ñaanloo xaalis, da nga ñëw fekk maak loo xam ne da lay air na kii nan la def ba am lii. Te ku ma xam, yaakaar naa ñëw ngeen ci sama tool yi. Koñ ba koñ, dig ba dig, mënu leen koo gis. Te loolu yëpp ay machine a ko def. Te sama propre moyen laa ko génnee. Ñi may ñaanal, kenn ci àdduna musuma woo ne ma: "Omar Diop, màggal gi jox naa ko ci 1 franc. Gàmmu jox naa ko ci 1 franc." Nangam man lu may waxante yow si ñaan la ñuy séq. Bu dee ci jëm ci wàllu sarax, dama naan la sarax yi, géreel ko sa bopp, bul ma yónnee xaalisub sarax. Bu dee ñi nekk Europe nag, nga xam dañuy am tuuti gàllankoor, ñaare am na ci yu sew yoo xam ne tàngale ci mbiskit yooyu duñ ko mën a joxe foofu. Ñaare dañ la woo wala ñu woo xale yi nekk si daara ji sax lañ ko yónnee. Ñu ci bari sax xale yi nekk si daara ji la ñuy waxal, man duñu wax ak man, parce que am na détails yu sew yoo xam ne man du ma bëri jot bi. Defal nangam laa lay wax, pare ci. Su ma la ñaanalee, su dépassé 10 jours wala une semaine, te ñaan gi ma la ñaanal gisoo résultat bi, oo ma nga ne ma: "Sëriñ bi, ñaan gi nga ma ñaanal gisuma dara." Ñi ma doon oo ci 270 05 28 dafa am gàllankoor WhatsApp, waaye mi ngi dox par appel. Léegi 164 71 80 mooy sama numéro bi nga xam ne boo ma ci message ci WhatsApp dinaa la répondre. Beneen bi 090 46 41.
46 41. 77 la.
77, waaw. 090.
46.
46.
41.
41. Numéro boobu, comme 270 daa demoon bu bëri message. Ñu bari bàyyi fa message, gis ne tontuwuma leen, dañ xam ne daa am problème. Léegi nañ jël 164 71 80. Ku ma message woon foofu te tontuwuma la, demal nga message ma ci 164. Man ku ma message ma tontu la. Man message yi buñ lu ñu bari bari, wallahi wal quran, lu ma nit message lu mu mën a doon, ma déglu ko tontu la. Man du ma négliger doomu aadama. Moo tax 270 bi fekkee ne nit seetaan na ma te jëloon ko ci jamono yee message ci tontuwuma ko, na ma baal àq te jël 164 71 80 message ma ci, wala beneen bi nga xam ne démb la ma ko xale bi jëndal, parce que man 77.
090. 090.
090.
46 41.
46.
41.
41. Xaw ma sax numéro bi, wallahi lazim. Démb la ma ko benn xale si kër gi ubbil na ma, ndax benn bi daa message day bari te ñiy woote foofu nga leen di seetal dañuy tombe ak keneen kuy oote ci suuf mu lay déranger. Loolu waral ñu def boobu pour ñaar yëpp ku ko jël, soo ma messager da nga ma jot. Léegi dafa am loo ma doon junj sànq ci noob. Nga ne ma lu tax noobaguma nit mu rëcc. Loolu cosaan la. Man sama noob duma la teg benn sart. Xam nga tey boo noobee, boo noobalee nit ki, du yoon sax ngay noobal nit ki di ko fayeeku xaalis. Loolu dëgg du yoon. Xam nga lu tax noob dafa sensible. Te bu fekkee mën nga wala nga gëm li ngay def, su nit ki sarax feeñut ci moom, te sarax du force mu feeñ ci nit. Bu feeñul ci moom, jërut nga moom muy def dara muy génnee 1 franc. Su sarax feeñee ci moom nag am na droit, parce que dafa am mbir yoo xam ne ñaar dafay génnee sarax. Ndaw si dafay am rab wala ku góor ki am rab boo xam ne fokk rab boobu nga tàggat ko pour mu mën a ànd ak keneen. Moo tax ñu bari di dem fu ne di nooblu. Lay seen problème mooy dañuy gis benn sëriñ ne ko damaa bëggoon nga noob, sëriñ bi ne temps rek ñu joxe ko, fekk sëriñ bi mën naa am sax xoolut Dëgg-dëgg li nekk ci diggante bi. Te seet damay wax ne bu ko kenn di fowee. Man de ku weddi sëriñ wala ku sonn ci sëriñ, benn buntu rek laa lay may. Mooy ñëwal ma seetal la. Su ma la seetalee, su fekkee ni gisuma la. Su fekkee ni gisuma la. Bés boobu d'accord ci ne sëriñ amut. Waaye bu fekkee da ngaa d'accord ni sëriñ amul te yegseegoo ci man, am nga problème. Parce que problème bi nga am mooy egseegoo ci man. Kon bala ngaa weddi sëriñ, egsil ci man ba pare. Soo yegsee ci man, bu ma la seetalee te gisuma la, d'accordeel ne sëriñ amut. Te man nit. Billaahi wallaahi watallaahi, nit musul wax ci àdduna bu dul benn jigéen. Dama ko seetal semaine ba la ñu génn. Moo tax may wax ne sëriñ su bari, maanaam di dem ci sëriñ su bari ak di seetlu lu bari, ku ko mën a moytu, moytu ko. Parce que xamul tax bu la quatre personnes waxee dara, kan moo ciy wax dëgg?
Waaw, loolu damay problème bi.
Te amaana am na ku ci wax dëgg, quatre personnes yëpp mënuñoo fen. Mais nan ngay xamee kan moo ci wax dëgg? Déjà yow, au lieu que sëriñ soosu am problème, parce que ñoom amuñ problème, bañ la seetalee lañ la fàtte. Mais yow yaa am problème. Kon sëriñ su bari si amul njëriñ. Boo demee ci pharmacie nga feebar, nga dem ci hôpital bi ñu bind la ordonnance, nga dem tey ci pharmacie bi ñun la garab bi temps lay jar. Nga continuer dem pharmacie PA yi, ñun la temps lay jar. Nga continuer dem golf, pharmacie golf ca Ndakaaru, ñun la temps lay jar. Nga continuer dem pharmacie bële ca Nord Foire. Mais sëñ bi, da ngay wër pharmacie yëpp. Donte ñoo bokk prix de, mais da ngay am problème. Parce que problème bi mooy yow da ngay dem ba kenn ku nekk avant doo xam looy jënd. Kon maanaam boo ñëwee ci sëriñ sàngam mu ne la lii moo la dal, nga ne ko fa ñukk dem ci beneen sëriñ mu ne la dara dalu la. Nga ne ko fa ñukk dem ci beneen sëriñ mu ne lii moo la dal. Su yàggee da ngay am problème. Nit day am kóllëre, day fexe am benn sëriñ comme ni ngay amee docteur di ko suivre, tey mu faj la nga wér, ginnaaw suuf mu faj la nga ñàkk wér, nga def traitement topp ba wér. Noonu la nit di toppee sëriñ ba gis résultat. Man d'accorduma nga ñëw tey ci sëriñ bi, suba nga ñëw, yow sëriñ bu génn rek oo nga ko. Te boo ko oowee seetal ma nga koy wax. Mu wax la nga ne ko lii nit musuma ko wax ci kaw suuf. Mais ëllëg mu gisaat la feneen. Ndaw si bi mu ma waxee loolu ma ñëw suuf dama ne ko ñaari problème laa gis ci yow. Ma ne ko da ngay dem ci sëriñ si lu bari. Mu ni ma yow nag laa doon wër. Mu ni ma li nga ma wax wér na te dëgg la, waaye est-ce que xam nga lu tax ma wax la loolu? Mu ni ma damaa am problème. Ma ne ko non, da nga am problème. Gis nga tubaab yi, xamu nuñ koy waxee, psychologue. Psychologue. Psychologue boobu nag Sénégal, ku fi doon def psychologue, est-ce que da nga soqeeku? Même dof koo xam ne tey dañ ne xelam dafa dem, soo nekk da ngaa dof, danaan la yow yaa dof. Seetlu nga loolu wala? Ah, taala sa oto nga daw nii si tali bi, da ngay gis koo xam ne buy jéggi du xool. Léegi yow yaa nekk si danger wala moom moo nekk si danger? Ki naan la sangul sa taar la la bëggal. Yow waxee bu mu ne ma sëñ bi, maa ngi giñ ci Alxuraan ne yow li ngay wax dara gënu koo leer. Man maa doon xool rek. Mais yow foog ñu liggéey te foog ma ñëw sa kër. Ma ne ko sooy ñëw da nga may oo, ma du ma recevoir deux personnes. Bu fekkee da nga ànd ak nit mu jóge ngeen bokk kër, yéen ñaar ñëpp mën naa leen recevoir. Mais xam nga ña laa du recevoir mooy nit jógee Malicounda, nit jógee Gambie. Ñoom ñaar ñu daje sama kër. Man dama nekk ni ko su ma neexoon sama kër tey, gis ngeen ni mu toll. Gis ngeen ni mu toll. Saal bii ngeen toog, am na yeneen ñett saal yoo xam ne yegg goo leen ci. Mais li doy waar mooy yow boo ñëwoon si kër gi da nga naa ana nit ñi, doo fi gis nit. Presque doo fi gis kenn. Ñi ngi fiy gis ñëpp duñ ay nit yuy faju si. Ay nit lañ waa yuy liggéey ak yu ñëw pour am di jàmm ak ñëw fi rek ngir kër sëriñ bi laa ñëw sangam sangam. Mais du ma dajale ñaar nit parce que xamul ndax dëkk bi foofu la toll. Nit da ngay am sutura. Man loolu laa gëm. Mais tey bu ma neexoon, ku ma woo xam nga la ma lay wax dimanche fekk ma Dakar. Nord Foire ku ma wax rek man la dimanche fekk ma Dakar. Dajale dimanche nga dajale ñaata nit? Ku ñëw danaan la illa man sëñ mbëkk nii lay xatee. Keneen ba pare am ñoo xam dañuy ciy booleeg oo njëriñ ni nit nag ñu ñëw remboursé wu fekk dajale. Mais ça pour lan la loolu?
Mais loolu baaxul.
Cuuraay bi, cuuraay faaw ñu wax ci. Cuuraay bu garaaw a ngi nii.
Cuuraay bi, su fekkee ne maanaam nit ki dafa feebar te xamul lu ko dal, balaa dem fenn naan day continuer di faju, na jënd pot bi seerut ba pare. Maanaam tey boo demee ci sëriñ sàng mun nangam la, nga dem keneen mun a dal, docteur yi ñu la nangam mun a dal wala gisuñ sa feebar. Léegi li des mooy wool Cheikh Omar Diop ci 164 71 80 70 77. Nga jënd cuuraay bi, ñu livré la fa mun di nekk. Man samay message, nit nag mën na maa wuyul ne sëñ bi daa jàpp wala may waat ko ci kanam, mais samay message nit du ma ko tontul.
Yaa koy tontu sa bopp.
Maa koy tontu. Loolu moom na wér. Man lu nit wax sama téléphone, ci sama téléphone la yem, maa koy déglu, maa koy tontu. Est-ce que yaa ngi comprendre? Kon ku jël numéro bi bàyyil ma message, su ma oowee dinaa ko uyu. Ki nga xam ne dafa yittewoo tukki, jéem ba sonn, tukki bi mënul réussir, na ma oo ma dimbali ko mu tukki.
Ñu bëgg papier.
Ñi bëgg papier. Bul jaar ci gaal de. Oo ma, ma ñaanal la, wallahi lazim, nga dem ñu tàppe la visa nga tukki.
Alhamdulilah.
Na leer. Ku am sa famille ñu nekk fii ci réew mi nga bëgg ñu fekk, bul ci fay dara. Dégg nga mu baax. Ku nekk ak jigéen extérieur takk ko ci faratas Yàlla sunnas Muhammad, mu dem ba ca biir, bëgg laa wor jëm ci wàllu góor, wor la, bëgg laa wor, muy jigéen muy ku mën a doon, nit ka wag laa wor dem ci keneen, oo ma, bul loolu moom bul fayeeku. Dama lay liggéeyal ba nga gis. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax a baax a baax? Soo ma oowee téléphone, ma ne la bàyyil ma message ci WhatsApp bi. Lu dul feebar wala lu dul loo xam ne mënoo koo wax, nga bëgg a insister di wax ci loo xam ne leer na ne lii moom mën nga koo vocal, du lu garaaw. Boo insister dama lay couper, bloqué la. Mu xëyee man heure mu xëyee moom daanaka ci loolu lay xëy. Parce que dafa am nit yoo xam ne dañoo ñëw uniquement pour sonal la. Te man loolu wax naa ba sonn ne du ma ko nangu. Parce que jombul am na ci ñoo xam ne am na ñoo man problème bu mel noonu, danañ ma gisaat. Waaye nit gënumaa baax, nit gënumaa yaatu xol, nit gënumaa sàmm kóllëre. Man bañ naa ko ba message bu waddee ci sa téléphone, su ma vérifié ba xam kan la, su ma enregistré numéro ku ma xamut, waaye su ma vérifié ba xam kan la rek, damay enregistré sa numéro. Te damay jàppante ak yow kóllëre jamono bu nekk. Man su ma commencé jëflante ak yow rek, jamono bu nekk damay xool ci lan nga nekk, dama lay nemmeeku na message la na la yaa ngi ci jàmm. Parce que ni docteur bi di fajee nit ki di ko vérifier ndax mi ngi ci jàmm, sëriñ noonu la war a def. Sëriñ warul jël xaalisu nit rek fàtte ko. Loolu du dëgg, du yoon. Léegoo léegi ñu bari di ma kalaamee kane am na ñu koy def, maanaam oola wax ba yóbbu sa xaalis, koroog boo leen yónnee sa xaalis nga leen di gëj a dégg. Te bari na tey ñu ma oo déclaré ma lu mel noonu, man maa doxaat ci jàmm ba sëriñ booba yónnee leen garab, wala man ma yëkkati en personne samay garab, man defar ko yónnee leen ko. Parce que dafa am loo xam ne dafa métti. Mi ngi mel ne nga génnoon tey dem Amérique, yeneen nationalité nax la yu bokkul ak sa nationalité. Soo dajee koo xam ne yéen a bokk muy sénégalais, national sénégalais, da ngay am benn ñeental ci saasa, da nga koy def mbokk. Bu dee Sénégal nag, kenn mën naa booje mbokkoo kenn, mais yow tey boo génnoon, sénégalais ñooy say mbokk. Même buñ dëkkee Kaolack, nga dëkk Kaolack sax, day mel ni ay frère ngeen. Léegi moo waral tey boo nekk extérieur, ku nekk ci réew mi tooñ la, même bu dul wàllu ñaan wala dara, man damay sot. Man loola dama ciy def sama part ba yow nga jot, parce que da ngaa nekk foo xam ne luñ la mun di def pour nga ñëw régler ko du yomb. Man damay doon sa avocat, jàppale la ba loola feeñ. Bu fekkee ne da ngaa am jafe-jafe tànk, am nañ loo xam ne dara mënu ko ci ay tànk yuy metti. Bu dee da ngaa am jafe-jafe biir buy neewi, am nañ loo xam ne dara mënu ko ci biir buy neewi. Bu dee da ngaa gaaw a daanu ci sëy, am nañ garab goo xam ne bu ñu la ko joxee, bu la neexee sëyal une heure de temps wala 2 heures de temps. Bu fekkee ne loolu laal mu yàqu, mënoo xëy am dërëm, bu ma la seetalee, seet moom da ngay fay. Man du ma seetal nit ci gratuit, na leer, parce que nit ñi seet li nga ma yónnee ci seet amulu ma benn njëriñ. Yow sax amalu la njëriñ, yow mi ma koy yónnee, ndax xam nga ne tuuti na tuuti koo xam ne amul njëriñ. Mais li ko waral mooy damaa bëgg nattu la, xool ndax yow li ngay def bëgg nga ko. Looloo waral ma naan la yónnee la nangam ci seet. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax? Te su ma la seetalee, su fekkee ne seet ga leerut, dama lay delloo la nga ma joxoon. Noob moom fi ma toog kànnaar laa ci yor léegi yoo xam ne wala ak fas goo xam ne dara gënu koo gaaw. Diw laa bëgg a nopp, nu mu tudd, Nangam noo tudd nangam, ma tëj kànnaar bi. Kànnaar bi dootoo ko tijji de. Su la neexee ma yónnee la nga tëjal ko sa bopp yow. Waaye yow saa yi ci bari maa koy tëj, parce que am ñoo xam ne boo leen joxee kànnaar mën nañoo def meneen musiba, mën nañ cee dugal turu keneen. Au lieu que ñu nopp ñaari nit, dem boole ci seen famille yëpp, du ma ko nangu. Moo tax su ma la vérifié ba xam ne su ma la ko joxee ci ki nga bëgg a nopp ngay yem, dama la koy yónnee nga tëjal sa bopp. Su ma ko tëjee nag sànni ci biir géej wala dex gii ci suñ ginnaaw. Yaa ngi may dégg wala bu baax? Bu fekkee ne ci wàllu réew mi ñu ne, ñoom Bassirou Diomaye Faye bëgg nañ am ndam, nañ def lii ma leen wax. Bu fekkee ne làmb ji Modou Lo ak Siteu, na Siteu dem defaru juwaat ci mystique, ndax Siteu lam daan def ci mystique ak ci sarax dafa commencé daw responsabilité am ca loola. Loola na ko continuer, su ko defee Yàlla mën na kaa dimbali. Waaye nag fii ba fii may waxee ak yow, ndam li ci loxo Modou Lo laa ko gis. Dégg nga ma la déggoo ma? Ah, ci loxoom laa ko gis. Waaye nag match, man ngaa gis ne match bi fii la, fii lii ñi ñooy am temps de bii, nga dem ba ci dernier moment yi mu changé. Parce que damay wax ne sarax amul lu mënta changé. Te xam nga man ñi am xel laay waxal, même alquran suy wax dafay wax borom xel yi. Man su may wax ci dara làmbut bugguma ci di wax, parce que maa ëpp loolu. Waaye comme da ngeen a insister na naa ci wax tuuti, moo tax ma wax ci. Waaye man duma koy wax ci yooyu. Waaye li ma ci jot a gis mooy nañ xam ne Modou Lo ci benn côté mën na cee am ndam. Waaye la ko cay may ndam mooy na góorgóorlu liggéey, na liggéey. Waaye Siteu na góorgóorlu dox ci mystique. Du ma ne ko liggéeyal de, na dox ci mystique, ndax bu dee bëree naturellement, sans mystique, sans dara, Modou mystiqueul, Siteu mystiqueul, buñ bëree naturellement, Modou mën na koo daan. Waaye nag mi comme mystique da cee dugg, mystique la, mystique nag balance la. Tey mën nga jekku tey, suba nga wàcc. Kon làmb jooju xëy na bu gënee jege si, Yàlla mën na leen a indiwaat ñu joxe ci lu gën a leer, parce que mbir lu mu gën a jege si rek, gis gi dafay gën a leer. Waaye daal maa ngi wax ne Sénégal ñun nañu bokk ndey bokk baay, fexe suñ xol yi ñu di ko ubbi, di ko yaatal, te fexe fonk sarax, ndax jafe-jafe yi ñuy am yëpp li koy waral mooy ñàkk di saraxe. Te nit ki soo xamul sa sarax, oo ma ma wax la sa sarax. Yaa ngi dugg ci jigéen, xamoo lan nga cay fekk, oo ma ma wax la la nga cay fekk. Yaa ngi tukki, xamoo loo cay jëlee, oo ma ma wax la la nga cay jëlee. Yaa ngi tabax kër te xamuloo kër gi fan lay mujjee ak yow, ndax nit mi ngi tabax ba ci digg bi rek jaay kër gi. Te fekk góorgóorlu na jot terrain bi, daj lu nekk ci terrain bi, góorgóorlu am xaalis pour tabax kër gi. Commencé ko ba kër gi raax rek a ci des, mu ñu wax wax mu ne day jaay kër gi. Yooyu yëpp ay mbir la. Kon damay wax ne nit ki bala ngaa soobu ci kër, oo ma ma dimbali la nga xam fooy féete ca kër ga. Wallaahi lazim.
Leer na jërëjëf. Tey yàpp naa ne tey waxtaan wu am solo lañ doon waxtaan ak ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Omar Diop, borom solution, muy kilifa di borom xam-xam di borom baatin. Ginnaaw bi ñu ko fekkee ci àll bi tey ci toolam yi, gis ngeen waxtaan wu am solo yu mu waxtaan, mu nekkoon waxtaan wu bëri njariñ. Ay co numéro yaa ngi noonu affiché: 77 090 46 41 wala 77 164 71 80 80. Cheikh Omar Diop, borom solution di borom baatin. Ay co numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.